Da ngay gis ni pouvoir bi la ñuy xalamal. Ñu ne leen yàqu la. Bu dee da ngeen a xamul li fi pouvoir bi nekkee, lii la fi pouvoir bi nekkee. Su ngeen ko xamul, wax nañ leen ko. Su ngeen waxul nag, dinañ leen woo. Suñ leen woowee ñëwu leen tamit, dinañ taxaw am naqar ci ñàkk gi leen ñàkk taxaw. Du dañ leen xotti war ma de, du dañ leen a ñàkkal fayda de, du dañ leen respecté wul. Au contraire sax, dañ leen a wormaal leen. Moo tax saa su ne ñuy xalaat ak a njott que ni ñoom war nañ ñoo mën a génnee ci situation yi ñu nekk.
D'accord, mi ngi noonu ci situation yi ñu nekk, mais kona parce que loolu kii de cœur la woon. Ba tey ñu continuer rek, yéen ñi ñu seetaan, yéen seen émission yi Face à l'actualité. Bu leen fàtte di abonné na itam, di bës ci cloche notification bi, ndax ngeen mën a ànd effectivement ak ñun suñu programme. Mais tey dañu doon dégg, dañu dégg que am na pour ñu dellu soit ci avant ñu dellu soit ci mbiru nervi yi dëgg-dëgg, mais dañu dégg ay mbër yoo xam ni dañu leen tudd ci mbir bi que ni dañuy recruter ay boy pour di attaquer. Démb, bërki démb du moins, fële ca Parcelle, man dëkk naa benn waaye sama micro mu ni lim mbër sangam, mbër sangam ak mbër sangam dikk nañu fi di attaquer ay boy. Est-ce que tey yow loolu?
Kan ak kan la limoon? Jàppoo ñim lim?
Lim na Siteu, lim na Zarko, ñaar ñooñu daal jàpp naa ci.
Mu ne dañoo ñëwoon Parcelle.
Pour attaquer leen ñoom. Nee na ñoom fa la moom fa la fanaan. Nee na dañu doon masqué wu di laxatu, mais xàmmee nañu leen. Est-ce que tey loolu yow mën nga ñu ci wax leen loo xamante ni si nii xëy na lu leer lay doon?
Tension politique moom, bu musaan am saa su nekk dans l'histoire du pays, dinañ utiliser mbër yi, parce que mbër yi ñoom it dañoo bokk ci instrument yi, waaw, wala boog la majeure partie des lutteurs, parce que tamit foo dem am nañu crédible, foo dem am nañu ñu gëm seen bopp, foo dem am na ay.
Mais message bi nga lancé sànq kilifa diine yi, est-ce que tamit bu ko raw valable ci mbër yeeg?
Ah, boo ma dégloo rek, ñoo ci ñoom laa seen a sawar sax.
Effectivement, allez-y.
Dama ne ànd diggante politicien ak mbër yàgg na. Politicien yàgg naa instrumentaliser li nga xam ne moom mooy mbër yi, comme ni ñuy instrumentaliser justice bi, comme ni ñuy instrumentaliser assemblée bi, comme ni ñuy instrumentaliser les institutions en général. Mbër yi aussi dañoo bokk ci outil bi nga xam ni oppresseur bi da koy utiliser contre son peuple. Te malheureusement ñoom ñooñu tey jii ci peuple bi ñuy noot ci lañ bokk, mais xamuñu ko ndax ñàkk a xam, parce que weccat lañ leen di jox. Léegi nag man li may wax rek la kese la: ñaari yoon ñoo nekk fi mu toll ni Sénégal, mooy yoonu dëgg ak yoonu seytaan. Yoonu dëgg bi nag metti na lool, ndax waykat ba nee na yoon wii lëndëm na, bëri na xaaxaam, boo ñemee bànneexu, soo ñemewul doo dem bay bànneexu. Sama woykat bu mag ba, Alaaji Ndongo Lo, le grand poète.
Effectivement.
Yoonu caaxaan bi nag neex na lool, tout a teew, waaye alal su màgg ga gaawee, juddu ga rafetut. May wax ak yow, alal su màgg ga gaawee, kebe juddu ga rafetut.
Juddu ga Waxi wolof la.
Ba pare ma ni la doomu sàmm bañut a baax, waaye dañoo waxtaanee mbaax ginnaawam.
Effectivement.
Ndax lu tax ma ni la bañut a baax, dañoo waxtaanee mbaax ginnaawam? Ndax nag tig la gën a dégg, waaye da ko fay bàyyi dagg aw saaga ndey, parce que ba ñuy waxtaanee mbaax fekk ko fa.
Fekkewu fa.
Ndax bu ko fa fekkoon dana yeewu ba xam ne nag tig la gën a dégg ka dagg ndey. Mbër yi looloo leen dal. Mbër yi nga xam ne ñu nangu ñu leen di jox ay weccet pour ñu nekk instrument boo xam ne à jamais dañuy l'histoire retiendra que bi Sénégal tollee fii ñii ñoo nekkoon. Xanaa xamoo am na ñu fi nekkoon bu njëkk daan def ay naka sudul noonu, mais tey ba tey seeni sët ñu ngi subir lu mel noonu, ñu leen koy jëwee. Xanaa xamoo loolu?
Effectivement.
Mën naa leen limal ñu bari fii. Amaana sutura ak sénégalais moo tax duñ ko wax ci kaw, waaye ku fi sa maam nekkee woon lu bon, boo ko yëgee boo ko yëgul, ñu ngi koy jëwee say sët.
ñu ngi la koy
Waa léegi luy ndeyu nag ngay yàq sa avenir, waaye nga bàyyi xel sa génération yi ñëw. Man rus naa tey sama doom judd, sama maam ñu koy nettali woy wu ñaaw wala ñu ko koy jëwee ci sama tur. Loolu Yàlla daf ma koy laaj ci sama bàmmeel. Donc on est des exemples, nous devons être des exemples pour les générations qui viennent. Kon ñun daray àdduna, daray àdduna jarul ngay bind histoire sa tur ci histoire boo xam ne buñ ko nettalee say sët mu ñaaw. Sa maam nervi la woon, xoolal tey Ndiaga Diouf fii ba jant bi di fay. Bu ñu waxee nervi ñu ne jël leen exemple ci Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf tooñul ay waajur, tooñul ay njabootam. Su amee ay doom nekkul di leen culpabiliser. Ndax lan? Pour ses intérêts crypto personnels. Tey tax na fu ñu tuddee nervi xel yi dem ci Ndiaga Diouf.
Kon nag ku dul xalaat Ndiaga Diouf li ko dal, lu la neex defal. Kon ku dul xalaat aussi après 2024, Kébé, lu la neex defal. 2024, c'est pour bientôt. Changement bi, c'est pour bientôt. Ñun boroom xel yi gëm Yàlla dañoo xam ni li ñu dese pour ñu libérer Sénégal bareetul. Moo tax buñ dee naan petite sax, dañ koy naan deseg suñu ngor, parce que nag 3 ans yu metti moo ak nga am 50 ans de soulagement. Trop boo dee boroom xel nga jël benn at bu metti, même bu dee chaque jour Macky Sall day rey kenn ci ñun, wallahi duñu reculer, ndax xam nañu dañoo ji, te ku ji nag, ku ji ba def lépp, da ngay bàyyee Yàlla sa tool. Loolu la ñuy wax Yàlla Yàlla bay sa tool. Ñun nag def nañ, ñu ngi def li ñu war a def. La ne ci loxo Yàlla mooy sunu bakkan yi ak sunu ëllëg, loolu Yàlla la.
D'accord.
Sunu xolo tiituñu ci dara, muy nervi woo, muy milice muy lu mu mën a doon, bu doon mooy tax nit toog pouvoir, Ben Ali du fi jóge. Te Macky Sall moo doon expliquer thèse Ben Ali en 2011. Ben Ali demoon na ba nit yi ak renseignements généraux yi ak homme de tenue yi ñoo tolloo. RG yi mel ni tulleeg la ci dëkk bi. Da ngay wax ak nit ba mu yàgg. Ben Ali ci nguuram demoon na ba da ngay jékki-jékki di laaj ci diw, ah diw de Ben Ali ba mu fi jëlee ba tey lañ ko gëj a gisaat. Maanaam dañ la daan ñëw foqorti la yóbbu, kenn dootu la gisaat. Sa mbokk sax du ñu am bàmmeel bu ñu lay xoolee. Xam nga kooku moo gënoon a woowale Macky Sall. Xam nga kooku dictature moo gënoon a féroce. Xam nga lu ko daaneel? Xam nga lu ko daaneel de?
Lu ko daaneel?
Benn Tunisien bu maanaam étudiant la woon, jàng ba dox gi nekk marchand ambulant, teg fenn di jaay, ñu fekk ko fa, jëlee ko fa, mu frustré wu taal boppam. Li moo jëlee Ben Ali ci nguuram. Te Macky Sall, man li ma ciy nettali nii, Macky Sall moo ma ko nettali man en 2011. Macky Sall moo ñu nettali teesu Firawona
ak Moussa.
Xanaa xamoo ne Kébé, Yàlla nu Yàlla fayal Yàlla. Maa ngi koy wax benn jour, benn waaye na ma bul waxati Yàlla nañ Yàlla fayal Yàlla, ndax Yàlla soxlaatul dara, soxlaawul pay. Te pourtant li mu wax dafa am solo. Mu naa ma del wax Yàlla na nu Yàlla yërëm. Kon dama koy déglu.
Te di ko sant.
Waaw, dañ koy sant, Yàlla na nu Yàlla yërëm, ndax Yàlla bu la yërëmee ngay dund, soo deewee waxatuñ ko. Waaw, ñu bëri nag boo nee Yàlla nu Yàlla yërëm, dañ foog ni rek, dañ foog ni sax da nga leen yéen a dee. Moo tax ñàkk xam dafa bari. Mais benn jour dama toog ma analyser, ma ne kon Firawona moom moo tax jigéen ñi ëpp ñu, parce que ñun jigéen ñi, ñun mënuñ leen jur ba pare ñu génnee si suñu faaru càmmuñ. Xam nga ñun ñoo njëkk a, xanaa xam nga ñun ñoo njëkk a matu.
Effectivement.
Ñun ñoo njëkk xam luy matu, ñun ñoo njëkk a jur.
Maam Adama.
Waaw, Adama, ñoom xam naa dañuy fàtte ñun ñoo leen njëkkoon jur. Des fois wax ak ñoom ñaar jigéen.
Maa ngi koy wax bisu fee fan yi passé di ko tooñi.
Naqari wuñu moom, xam naa dañoo fàtte, ndeysaan, dañoo fàtte, dañoo fàtte. Waaye ñu fàttali leen.
Ñoo njëkk a
Ñoo leen njëkk a jur. Ñun ñaar yëpp leen boole, dañoo bokk nekk seen ndey, nekk seen baay, ñoo leen njëkk a jur.
Effectivement.
Tette leen ba ñu màgg ba tey ñu mun ñoo juraat. Kon par exemple damay joxe ma ni Firawna moo tax ñun jigéen ñi ëpp ñu, ndax lim rey ci ñun daa bari. Firawna moo ñu wàññi, góor ñi ëppoon nañ ñi.
Lim lab, lim lab.
Waaw, léegi lab ndéedéet, danaan gas di suul.
Danaan gas di
Waaw, danaa képp koo xam bañ ko annoncé.
Waaw.
Ba ko njabar yi.
Booy lii.
Te li may nettali nii tamit, Macky Sall moom ko nettali en 2011 ci plateau Alaaji Sidi Lamine Niass.
Histoire bu am solo.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Lamine Niass waxoon.
Te loolu dafay baax ñu nettaliwaat ko. Yàlla na Yàlla fayal Alaaji Sidi Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Te pourtant rey nañu bari, ah, suul ay bébb yu góor yu baree baree bare, terewul bébb bi ko daaneel ci palem la màggee, fa la yaroo, mu am doole gi mu am doole ba di.
Léegi exemple boobu léegi rek, comme yow comprendre nga ko déjà, da nga koo résumé. Léegi Ousmane.
Demal, demal, parce que ñu am na ñuy seetaan, man comprendre mu ko, dama kii nii rek, am na ñuy seetaan ñoo xam ne te lu am.
Boo xoolee lii ma ciy expliqué, Macky Sall moo ko expliqué ci plateau Sidy Lamine Niass. Mooy teesu benn Ali bi ma la wax léegi léegi. Léegi li tax ma lay wax loolu, ñi nekk Sénégal fii naa féq ba dee, wala ñu nekk ay tapet naan état kenn du xeex, nguur kenn du xeex ak Naan ay nguur dafa bëri doole, nguur bu la xasee ba daaneel, bu la so tàppee da lay daan.
Kenn du xeex ak moom.
Dañuy juum. Nguuru Yàlla kese. Seul le pouvoir de Dieu est éternel.
Te pourtant li nga wax nii ci Firawna, Haamaan boobu moo doon jay Firawna.
Macky Sall moo ko doon wax sax, Ablaye Wade di ko fàttali. Naan ko ñii di la xiirtal moom Macky Sall. Xanaa moom Macky waxtaan ak moom jafe moo tax su ma gisee nit ñi di saaga ci réseaux sociaux yi, wala ñu koy saaga, wala ñuy saaga di mer di wax Macky Sall ay argument ji, maanaam Macky Sall pour wax, maanaam pour tontu ko ay waxu daawam rek nga koy indil rek tegal ko. Jarul sax ngay insolent wala ngay wax ba ñaq. C'est pas la peine ngay intelligent pour mën a débattre ak Macky Sall wala nitu Macky Sall. Da nga leen mettre au fait accompli. Alors xam nu ko tubaab bi waxee, da nga leen di teg Ak indi fee yi, maanaam dañ leen Dañ leen yóbbu faa donc mu gaaw.
VAR nga leen yóbbu.
Macky Sall moo ñu jàkkaarloo ak ñun, wax ñu lii ñuy wax. Kon Macky Sall moom moo taxaw ne Firawna na li muy am am doole, Moussa moo ko labal. Moo ne woon Ablaye Wade it moytul ñi nekk sa nopp yi naan la Mën nga ko, yaa fi mën, doxalal.
ñi mën nga ko mën.
Bu dëkk bi tàngee, Ñoo lay wan ginnaaw.
dañuy daw. Te pourtant moom, man li ma jaaxal mooy, mais événement mars yi du doon ni mel bi mu méttee, gisatul woon ci ay jege ñaal, gisatu ci kenn. Lan moo tax wala lu mën a war a mën a expliquer moom tey ba tey muy déglu ñuy taxaw fii ay ministre xam nga de la jeunesse sangam sangam di taxaw naan ko mën nga ko defal sangam sangam? Est-ce que jàpp nga ni leçon boobu mi ngi ko retenir ba léegi?
Xam nga Macky Sall sax, bu fekkee ni bu demee ba Pape Malick Ndour moo koy rassuré, nga xam ne Macky Sall moom xam na ni.
Est-ce que du li mu nekk ministre de la jeunesse?
Waaw, moom laa dama ne la Pape Malick Ndour bu demee ba bu ay discours am moom day jéem a góorgóorlu pour rassurer le président de la République. Nga gis ni yow tey nga daan gis ay Aly Ngouille Ndiaye, nga daan gis ay si Moustapha Cissé Lo, ah, au début, ñooñu ñëpp tey jii léegi ay Macky Sall ay Pape Malick Ndour la desee, ay Mame Mbaye Niang, ah, ay kii nu mu tudd Jatara, borom ki doon jongalaate.
Yankhoba.
Ay Yankhoba Diattara la desee, ay borom dilater la poitrine, ñooñu la dese. Teñ kooku moom kenn xamul fu mu bëgg a wax, mooy ki naan il faut dilater ta poitrine tam waaye si.